Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Yéen mbooleem mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Ñu fas yéene waxtaane waat lu aju ci waqf. Waqfu mooy alal joo xam ne danga koy génne ngir sarxe ko. Kooku kon loo joxe la ngir Yàlla, sarxe. Waaye nag buñ ko sarxee noonu, du doon loo xam ne dañ koy lekk mu jeex, waaye dañ koy boole def ko ci dara, loola di génneewaat dara la cay génne, ñu jëmale ko nag fa sarxe ba jëm. Moo xam ca ñu ñàkk ña la, moo xam ca jirim ya la, moo xam ca école ba la, moo xam ca waa dëkk ba la, moo xam fu mën a dem. Kon looloy waqf. Kon du ma génnee masalan 1000 francs yi daal di koy jox ki ñàkk mu lekk mu jeex, loolu du waqf, loolu sarxe rek la. Waaye buñ bëggee mu doon waqf, mooy 1000 francs yooyu dañ koy def ci loo xam ne day juraat dara. Masalan day juraat 2000, 2000, 3000, 4000. Loolee muy jur nag ñu koy def nag ca kookee ñu ko bëggoon a jox. Mbokk yi, ab xalaata ngi boo xam ne ci baykat yi la jëm, ak képp ku bëgg a taxaw jàppale baykat yi, waaye ñu jàppale dëkk yi ba ak ñàkk jóge fa te jaare ko ci waqf. Dañuy gis ne baykat yi dañuy bay, bu ñuy wut jiwu dañuy leb, ka leen di lebal prix bu cher la leen koy joxe, masalan prix 400 wala 500, ñoo xam, waaye prix yu cher lay doon. Buñ leen ko joxee ñu bay, buñ bayee ba àggal, kay jënd buy ñëwaat prix bu suufee la koy jënde. Da ngay gis jamono yi nga xam ne baykat yi ñi ngi jaay seen gerte yi ak seen dugub yi, heure yooyu prix yooyu dafay wàcc torop torop. Bu ko defee ñooñee di commerce ci wàllu woowa, ñoom ñooy daanee prix yi ci jamono jooja ngir mën a jënd. Buñ jëndee ba pare nag ba dara desutu fa, ñu yëkkati prix yi nag ngir mën a jaay. Bu ko defee baykat ba moom day perte, parce que moo sonn, moo góorgóorlu ba andi lii ñuy jaay, te moo ci gën a néew lu mu cay am. Kookee di jaayaat moom moo cay am lu am solo. Léegi nag waqfu bu ko baykat yi jëlee ak képp ku bëgg a ànd ak baykat yi rek, léegi problème bi réglé wu, baykat bi di gis boppam ci mbay mi bu baax, waaye ak ñàkk mën faa jóg. Mooy lan? Mooy dañuy fexe ba taxawal foofa ak kees goo xam ne keesu waqf la. Waa dëkk ba yépp, même ña nekk bitim réew ci waa dëkk ba, même ña nekk ci yeneen i dëkk, ay baykat lañ wala du ñuy baykat, ñoom ñëpp nañ ànd ne dañuy taxawal keesu waqf ci dëkk ba. Kees googa nuñ koy taxawale mooy mbooloo ñooy taxaw ne ñun kat dañoo bëgg a amal masalan kees goo xam ne 10 millions lay toll wala 5 millions, ñoo xam la ñuy fixé, ça dépend ca na mbooloo ya toll. Loola ñu daal di koy xool nuñ koy séddalee ci seen biir, ba ku ne la la cay war doon lu wayefa wayefa wayef nga war koo joxe, kees ga daal di taxaw. Loolu defe naa joxe woon naa ci exemple ci waxtaan wi passé, ci 1000 nit dong niñ mën a amele kees ci bu ku ci ne dee joxe par weer 1000 francs. Defoon ci calcul ba buñ ci àggi 10 at ak nangam rek, kees googu day dem milliard ak nangam. Kon yéen ña bëgg a taxawal kees ga, masalan 100 nit lañ, léegi ban objectif lañ am kees gi, lan lañ bëgg mu nekk ci? 200 nit lañ, 400 nit lañ. Lu lim ba gën a bari nag la ñuy participer di gën a néew. Man nañuy dem sax ba buñ doon participer par 1000 francs rek, capital ba day bari, waaye luñ gën a néew nag la ñuy participer di gën a bari. Kon jéem a fexe wax ak nit ñi ba xalaat bi dugg ci seen bopp yi, loolu foofu la liggéey bi gën a nekk.
Bu ko defee, buñ taxawalee kees ga, nañ ne am nañ kees goo xam ne masalan ay million ngi ci, waqfu la, ku ciy dugal sa dara na nga xam ne lii ab sarxe la boo sarxe kooku, kon tuyaaba ja Yàlla rek nga cay xaar. Léegi kees gi ne day jënd lépp loo xam ne baykat yi bay nañ ko fi, moom pare na koo jënd. Léegi gerte gi taxaw na marché bi, ñiy jënd gerte nee nañ kilo 200 la ñuy jëndi wala 150. Kees gi moom ne ñun dey képp ku bokk ci kees gi ci yéen baykat yi wala waa dëkk bi, ñun ñi ngi jënde ci yow kilo 350. Nga xam ne moom baykat bi dana xam ne prix bii kees gi nar a jënd ci moom amu ko fii ci Sénégal yépp, bu ko fi doon wër du ko fi am. Kooku day daal di baax lool ci moom. Mu daal di ñëw moom jaay lim am kees gi, kees gi jënd. Yooyu baykat buñ jaayee kees gi, kon léegi kees gi am na gerte gu bari wala dugub ju bari wala la ñuy jaay ca dëkk booba, la ñuy bay ci dëkk booba ak lu mën a doon. Léegi kees gi nag moom mooy jël róolu doon kuy jaayiwaat nag ak di ci liggéey. Loolu mu jënd noonu, moo xam gerte la, moo xam dugub la, mooy dem jaayiwaat ko ca waxtu wam ko war a jaaye pour am ca bénéfice nag. 300 la jënde, mën naa bàyyi ba gerte prix bi yéeg dem 350 mu jaay ko, mbaa sax mu jéem koo soppi, masalan di indi machine yoo xam ne pour segal la, di segal diw gi di ko jaayaat, di jaayaat ràkkal ji, di ko détail. Loolu noonu dana ci am bénéfice bu gën a rëy ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon daal day liggéey moom kees gi, day liggéey, bénéfice lay wut, da ci am bénéfice bu baree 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 bari sax, parce que prix boobu mu jëndee ci baykat bi, dëgg la prix bu cher la par rapport ak li amoon ci marché bi, waaye bu demee tuuti rek marché bi ñëpp xam ne prix yi day cher. Bu gerte demee ba tàmbalee manqué rek, prix yi day cher. Kon moom mi ngi jaaye woon, mi ngi jënde woon 300, mais day dem tuuti prix bi àgg 400, 500. Kon loola rek, bu doon ne loolu rek la jaay, day am bénéfice daanaka 100%. Léegi nag noona lay liggéeyee ci gerteem googu, di jënd ka jaay, di jënd ka jaay, la cay amee ci bénéfice bu mu toog di xaar, na ca liggéey, di ca liggéey, di ca liggéey ba baykat yi soxlawaat jiwu. Buñ soxlawaatee jiwu, kees gi ne leen: yéen ñi bokkoon ci kees gi dey, wala yéen ñi bokk ci waa dëkk bi, kaay leen ñu lebal leen jiwu, waaye ci prix bu yomb. Masalan ñu ne kilo gerte mi ngi jar ci marché bi 500. Heure yooyu xam ngeen heure yi ñuy wut jiwu, heure yooyu gerte dafay cher ba ëpp, ndiki noonu dugub, ndiki noonu yi ñuy soxla yépp. Ñu daal leen koy lebal ñoom ci prix bu yomb, masalan 200 wala sax 150. Nga xam ne ñoom bu ñuy jënd ci baykat bii dañuy yokk prix, maanaam dañ ko ci jox fay lu cher, waaye buñ ko koy jaayaat moom baykat bii bokk ci kees gi, prix bu tuuti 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 lañ ko koy jaayee, parce que liñ soxla mooy baykat bi am doole. Dañuy soxla kees gi am doole, waaye kees gi li ko tax a jóg mooy baykat bi. Baykat bii da cee bokk, moom la ñuy dimbali, moo tax kees gi taxaw. Bu ko defee ñu jaayee ko ko wala ñu lebale ko sax bu fekkee amul njëg, ci prix bu yomb. Masalan ñu lebale ko kilo 100 wala 150. Moom bis bu demee ba am gerte buy fay, day fay lam yoraat lépp, kees gi jëndaat ko ci prix bu baax ba dem jaayiwaat. Loolu de buñ ko defee tuuti, kees googu noonu dana dem ba doon moom kees googu dana doon koppe bu mag a mag a mag boo xam ne la mën di jënd ci gerte ak ci ay dugub ak yooyu di ko jaayaat, kenn xamul nu muy toll. Dana mën a dem sax bay jëlee mbir yi fii di ko yóbbu bitim réew di ko jaayi. Dana mën a dem sax bay ubbi ay usine, ndawi dëkk ba di ca liggéeyaat, moo xam usine yuy segal la wala yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dëkk booba ci kanam tuuti rek bay dafay doxa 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 dox ba mu ëpp.
Te ñeneen danañ leen gis sos kees yu mel noonu. Bu ko defee loolaay waral dañuy dem ba bay day dundaat ci réew mi, ndax bépp baykat kat xam nga ne am na keesu waqf bu nekk sa wet boo xam ne loo bay dana ko jënd, te prix bu baax la koy jënde, te loolee mu cay def yow ci yow lay dellusiwaat, ndax ëllëg bénéfice yooyu kees gi am ci dëkk bi lay dellusiwaat, ci ñi ko sos lay dellusiwaat. Ca la ñuy taxawal am njàng, taxawal ca ay société, taxawal ca ay liggéey yoo xam ne waa dëkk ba ci la ñuy amee liggéey. Bu yàggee économie ba dox, dëkk ba daal di avancé dem seen yoon. Loolu kon xalaat la yoo xam ne man dama xalaat rek jox la, yewet yokku ci, wàññi ci, dolli ci, noo ci mën a def rek jàllale ko ci yeneeni nit, ci sa tëggiinu bopp, fexele ko def ci sa dëkk, wala nga jàllale ko ci ñu ko mën a def foofa. Incha Allah léegi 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 ak ñàkk jóg fi, léegi léegi mbay mi daal di dox, léegi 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 nit ñi nangoo delluwaat ci àll ba di bay. Ndax tey li tax ndaw ñu bari nekk ci dëkk yi nangootuñoo dem bay, parce que da ngay bay ba pare ñu di ko jënd ci prix yu bon, loolu doo ngay waral. Waaye bu doon ne loo bay ñu jëndal la ko ci prix yu baax, kon léegi ñëpp delluwaat ci àll ba, parce que mbay moom mi ngi baax ba tey. Kon loolu mooy xalaat bi tey. Nañ jéem a dundalaat waqfu loo xam ne mooy tax suñum réew avancé. Luñ ci gën a jëm rek suñum réew gën a avancé. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.